Gannaaw ba mu yëkkatee ay kàddu teg ko ci ministre Dame Diop, wax ne jàppalewul ndaw ñi, rawati yi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum arts martiaux, Moussa Thioune mi jiite Ànd Dooleel Macky jot na tontom.
Juste di ñu indi ay réponse nag ci Moussa Thioune, parce que gis nañ ko fan yee mu dem benn gala, attaqué fa le ministre Dame Diop, mu nekk ministre de l'Emploi, de la Formation professionnelle. Ma jàpp ne nag Moussa Thioune, il se trompe, dafa comprendre, parce que ministre Dame Diop dénkuñu koy sport, président daf ko dénk mu nekk ministre de l'Emploi, de la Formation professionnelle. Bien vrai que c'est le ministre de la raison, mais nag côté sport am na ku ñu ko dénk, mais dafa bokk ci xañ na obligation la ci bu amee lu xew ci département bi mu jàpp ci loolu. Jàpp naa ne ministre Dame Diop mi ngi ci def lu mu mën, mais aussi kenn ci collaborateur am yi wala collaboratrice am ci ñu ko jege, muy soxna Ami Mbacké Dage, gis nañ aussi fi mu féete ci département bi mu ci def loo xam ne nii ñii ñoo ko waxal seen bopp. Kon nag jàpp naa ne lu fi Ami Mbacké def, ministre Dame Diop la ko defal. Kon côté boobu Moussa Thioune, dama jàpp ne su amee lu muy wax, na wax ak ministre du sport, mais pas muy attaquer Dame Diop. Mais nag ñooñu comprendre nañ leen ci ñoom, ci loolu la ñuy dund, mais di xool ay autorités yoo xam ne li ñu leen dénk ñu ngi ciy def maximum, mais ñu ñëw di leen attaquer. Dama jàpp ne ñooñu ay chantage kat lañ, man loolu laa leen jàppee. Su newoon ministre bi li ñu ko dénk muy formation professionnelle def ci lu ko war, wala boog yokkul ay deful ay centre formation là, mën nañ ne, mais côté boobu jàpp naa ne kenn amul lu ñu ciy reproché ministre Dame Diop. Gàccee ngaalama, parce que gis nañ ko bi ko président de la République wóoloo fal ko, gis nañ muy élargir ci li ñu ko dénk, mais di créer aussi ay centre formation ci gox yu fasanti ko. Ku mel noonu jàpp naa ni kilifa lu ñu war a saluer la ci ay actam, ci ay jëfam ci secteur bu ci nekk, mais du koo xam ne nii jàpp naa dañ koy attaqué, rawatina nga koy attaqué ci loo xam ne sax du compétence am, puisque dama koy rappeler, ministre Dame Diop li ñu ko dénk mooy formation professionnelle. Kon nag sport bokkul ci wàll mu nekk du jàll di chantage ay nit, soit ngay attaqué ñi loo xam ne tegoo ko ci dara. Yooyu jàpp naa ne na xoole leen lu mu def lu dul di attaqué ay ministre ci loo xam ne du domaine am, du compétence am.
Serigne Modou Gningue di vice champion d'Afrique moins de 75 kilos ak Massamba Anne bokk ci club Sampay yëkkatee ay kàddu di wax ne ku mel ni soxna Ami Mbacké Dage yàgg na leen jàppale.
Man maa demoon championnat d'Afrique, équipe nationale bu Sénégal, teewaloon fa Sénégal ci championnat d'Afrique yi, les catégories de moins de 75 kilos. Yàlla dogal ma dem final avec am médaille d'argent. Di nuyu ñëpp, di sant soxna si nga xam ne moom jàppale woon na ma si compétition bi avant may dem. Mbacké Dage moom ma jàppale woon si compétition bi, vraiment taxawaay bi rafet na, dimbali na ma si ay moyens yoo xamante ni demee naa si ba lépp loo xamante ni waroon na ma ci compétition bi def naa ko. Yàlla dogal ma perte le final, mais lépp loo xam ne waroon na ma ci compétition bi matale nañ ko ak ay moyens yoo xamante ni Ami Mbacké Dage moo ñu ko jox. Yàlla dogal na ñu dem ba final perte. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, te di ko wax nag mu ñëw pour gën ñoo jàppale, parce que karaté bi maanaam tànk boo teg rek bi ci kanam mooy gën a métti. Ñu lay woo parce que actuellement nii bokk nañ ci ranking bi, bokk nañ ci ranking bi 100 premiers yi. Yàlla dogal na bokk nañ ci. Kon dañuy dem ci open yi nga xamante ni mooy open international yi nga xamante ni day am France ak Madrid yëpp. Open yooyu yëpp dañ ci war a participer, te actuellement nii amuñu si ñoo xamante ni ñu ngi siy teg loxo ku dul yow. Yow rek yaay ki nga xamante ni yow yaa ñu si jàppaleegun, yow lañu gisagun. Ñu bëgg nga bañ ko yemale foofu, nga ñëw jàppale ñu bu baax a baax pour ñu mën a continuer suñu compétir, parce que bu dul loolu rek du sotti, parce que da ngay say point day wàññeeku, parce que gars yi bu ñuy dem te doo dem, say point day wàññeeku, dañ lay raw.
Damay wax ne toujours rek day am loo xaye autorité yi ne si dëkk bi bu meloon ni soxna si dana tax ñu gën a mën a jàppale jeunesse bi nga xaye ñu ngi def sport si dëkk bi. Ndax day am loo xaye du ma ko faral di bàyyi di wax micro bu ma mas jox, muy damay jàpp ne autorité yi ne si dëkk bi xamuñu ak yi xale yi ndaw ñi ne si département bi di def fa sport, wala dafa mel ni sport moom bokkul si commune bu Touba wala bokkul si département bu Mbacké. Te ginnaaw damay faral di wax ne dañoo am ay njiit yoo xam ne dañoo jiite. Ki si njëkk muy premier ministre magistrat di monsieur le maire Abdou Lahad Ka, ma ne ko moom nanu bàyyi xel ne ñun si dëkk bi leen bokk. Te ginnaaw dafa nekk yoru budget sport bu dëkk bi, nga xamante ne bi loolu dañ naan sport lañ ko jox. Touba benn sport moo fi am muy karaté. Ndax ay ndaw lañ yoo xamante ne boo leen gisee da nga leen naw, ndax doo si gis kenn xeeb ko, kenn du si dugg si lu mu warut dugg, kenn du si dugg si benn violence. Sport lañuy def, entraîné, wàcc, dem ñibbi. Doo leen dégg si yu bëree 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 bëri. Te ay ndaw lañ, si dëkk leen dëkk. Nan bàyyi xel ñi nga xëy ñi def sport bokk si ndaw yi di indi ay médailles. Te bari na ñuy génn di gagné leneen loo xaye champion d'Afrique dara gënu ko rëy.